Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nay dégagé nag enveloppe bu toll ci 5 milliards ci sunu koppoor, jagleel ko njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di faatule ci violence yi fi amoon. Mu nekk dogal boo xamante ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, daal dina koy jël, waaye nag am ñu ko rafetlu lool, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñu ngi xaar ba nëgën ni rek ñu daal di annuler loi amnistie bi nga xamante ne rek voté woon nañ ko. Kii di président de la république, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay sargal nag wala sax daal dinay jëfee lenn ci ay dige yi nga xamante ne rek dige woon na ko, fas yéene jox ndàmpaay njaboot gi nga xamante ne rek dañoo daal di ñàkk nag seeni doom ci violence yooyu fi amoon. Mu nekk enveloppe 5 milliards ci suñu koppar yoo xamante ne rek daal dinañu koy bind ci projet rectificatif bi nga xamante ne ñu ngi koy weel ngir jox ndàmpaay njaboot gi, waaye nag fexe rek apporter solution financière ci ñi nga xamante ne rek ay jegeñaale victime la ak ñi nga xamante ne rek daal nañuy ñàkk nag seen bakkan ci jëf yi fi amoon, yooyu les événements. Ba tey rek dige bi nga xamante ne rek son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def nag, defoon nañ ko ci njëlbeen ci ay mesures yu ama am solo yoo xamante ne jëloon nañ ko. Ñu ci bëri rek ñu ngi koy rafetlu, lu ci mel ni association victime yi. Ñoom ñooñu nag ne nañ mënuñoo remplacer gaa ñi nga xamante ne dem nañ, waaye nag dina nekk soulagement ci njaboot gi. Ci mbir mu nu mel nag, ñi ngay xaar séddale bu jaar yoon ci ñu yel boobu lee koppar, ndaxte nag am na ci njaboot yoo xamante ne ñi ñu ñàkk nag ñoo nekkoon seen soutien de famille, ñi ñi nag ay papa lañ, ñenn ñi tamit ay mag, te ñoom ñëpp nag ci yooyu la violence lañu daal di woon dëddoo. Kàddu yu nu mel nag la kii di Djibril Diaw wax ci micro RFM, bokk ci membre association des victimes violence électorale. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag xalaat boobu xalaat bu rafet la, ndaxte njaboot gu bari daal dinañ koy rafetlu, waaye nag yoon la ñu daal di xool rek naka la ñuy séddale yooyu le koppar, ñu daal di koy def nag lépp ci transparence, maanaam jubal gu mat sëkk. Bu ko defee rek ñu daal di mën a invité nag am naa wala amuma, rawatina famille yi nga xamante ne ñoom la concerné. Bu nekk mesure boo xamante ne rek état jël na ko, mu ngi koy rafetlu bu baax. Naam sax bu fekkee ne nag mënu satisfaire entièrement njabootu victime yi, waaye nag nekk na ndàmpaay boo xamante ne rek dafay daal di wane ne ñoom ñooñu nag daal nañu am fu ñu leen teg bu baax. Mu ngay rafetlu bu baax mesure yi nga xamante ne rek jël nañ ko, waaye nag di xaarloo njaboot gi ñu daal di annuler li nga xamante ne moom mooy loi amnistie bi. Bu ko defee képp koo xamante ne rek dañoo jàpp ne taqee nga ci yooyu lee mbir nag, ñu daal di lay yóbbu fa yax mbaxana doonee benn, justice daal di def liggéeyam. Di kàddu yi nga xamante ne rek Jibril Diaw daal dina koy xamle. Jërë ngeen jëf. Ci.